Rahmatullahi taala wa barakaatu. Barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Sant nañu Cheikh Moustapha Lakaram bu baax a baax a baax a baax, di gërëm njabootam ñëpp. Da nga xamee ne Cheikh Moustapha Mbacké mu sëñ Abdou Lakaram, yàlla na fi yàgg lool te wér, moom mi nga xam ne moo ñu dugal ci toolu Serigne Saliou yi, ñuy jëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci barkeb Serigne Saliou. Ñu di ko ñaanal Yàlla sunu borom rek ne yàgg lool te wér. Cheikh Moustapha yàlla na fi yàgg lool te wér, ba lépp lum naal liggéeyal ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, sunu borom defal ko ci lu kawe njort ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, barke la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen bokki taalibe yi, rawatina bokki taalibe yi Cheikh Moustapha Mbacké Lakaram. Xam naa man nag li may wax ci sëñ Moustapha sax bëriwul, ndax day mel damaa féete ak moom. Féete gi it du caagi nag jébbalu dong, day sama xarit di sama lépp nu yàgg. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi ren bi musu fee am. Kenn ku ne xam ne bañ dalee góob Xelkom ak léegi, li nga xëy moo wàcc fii musu tam, ndax man mii rek 10 kaar ak juróom ak ñetti oto yi ndaw ak juróomi oto yi ndaw topp nañ ci man. Mën naa ne 20 oto indi nañ ko. Nun ñi nga xam noo jóge sawu jant, diggante Bayti Dakar, Pambal, Loofe, Kër Samba Yaasin, Mbengeen, Njaafuñ, Kër Masongo, Sam Keek, Kër Mbay Sanaba, Mbayeen, Minam, Kër Ma Mbay Xëri, ba Kër Malle Ndiaye, ñoom ñëpp ñëw nañu, ak Kër Birama Fatim. Kon loolu wax dëgg Yàlla doy na firnde ci sëñ Moustapha am ni nga xay ne la demee ci noonu. Noonu mënuñu koo fay, dañuy ñaan Yàlla yàggal ko fi. Nun daal noo ngi ñaan Yàlla Yàlla guddal fanam. Waxtu wii mën naa ni diir 10 at, fukki mat na 10 at. Dañoo ñëw fii gont góob ba ngoon. Moo ma ñëw mun ma dama laa bëgg a dénk soxna. Ma ne ko ah man soxna, mun ma dama laa bëgg a dénk soxna. Soxna si gërëm naa ko, gërëm naa la. Kon yaari ngërëm yooyu laa bëgg a boole. Yàlla xam na ko, soxna si moom jox reer biig. Kon loolu bu amee firnde la ci sama diggante ak moom Moustapha, mun moo ko fay. Dañuy ñaan Yàlla yal na ko fi Yàlla yàggal. Di ñaan sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa mii lépp lu mu sumb ci Tuubaa yal na ko yegg, yal na ko yeggale. Yàlla bu kenn ko kenn eggale dara lu mu sémb, lu mu sémb yal na ko yeggal moo ko sëñ Moustapha. Jërë ngeen jëf.
Waaw, kon asalaamaaleykum. Yéen noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, te di leen siyaare sunu xalifa sëñ Muntaxa Mbàkke. Yal na ko fi Yàlla yàggal te wér. Ñoo ngi tegaat sëñ Moustapha Lakaram, sunu yaakaar tey ak ëllëg, ndax mun nu koo fay. Sëñ Moustapha Lakaram, liggéey bi mu nuy liggéeyloo ngir danoo bëgg ëllëg yomal xiyaam duñ sonn ci dara. Te lii ba mu nu ko sant am sew lañ ko def, lañ ko def Mbàkke, ndax yaakaar na Xelkom di dund ba dee duñ ci liggéey. Kon nag bu sëñ Moustapha Lakaram jógee di gaynde Xelkom, nit ñi di dongaam ñu topp ci ginnaawam, dañ koy ñaanal Yàlla ak fanu gudd. Ndax nag suñu jëwriñ yi itam kenn mu leen a fay, ndax jëwriñ yi fépp fu waay jógee rek, mbooleem fu mbooloo nekk rek, mépp jóg nañ ñu topp seen ginnaaw. Noonu noo ngi jógee sawu jant bay mu ndaw mii mooy suñu jëwriñ. Ba mu jógee ay nit a ko topp, 15 kaar a ko topp ci ginnaawam, ñu dikk liggéeyal sëñ Moustapha Lakaram. Kon yal na ko fi Yàlla yàggal te wér. Njaboot gi yal na Yàlla yàggal te wér. Liggéey bi noo ngi ñaan ci Yàlla yonent bi ak jëmmi Sëñ Tuubaa ak jëmmi sëñ Moustapha Lakaram, yal na yàgg te yàgg koo fekke, te sëñ Moustapha Lakaram yàgg koo woote. Saa bu ñëwee ndam li mu am te yal na ko ëpp bu déwénee, ànd xéewal ak wér ak fanu gudd. Jërëjëf, kontaan nañu.
Yow yaa xam sëriñ bi, yow waxan nga lii de. Noo ngi nuyu mbooleem ku fi teew ci turu sëñ Moustapha Lakaram. Lii mu jiite yal na yàgg ci loxoom. Sëñ Cheikh it yal na làq ngërëm sëñ Saliou ak borom Touba. Sëñ Moustapha nag ku ko xam ci fulla nga ko xam, ci pësteef nga ko xam, lu dul ndigal du ca wéy, ci lay xëy ci lay gont. Ñi fi teew ñëpp boo seegee ñi ci di taalibeem tuuti la, waaye kóllëre geeg teraanga jim seq ak nit ñi ak pas-pas bi ak pësteef bi, loolu lañ ko jàppe. Moo tax lu mu woote moo ko sëñ Cheikh nit ñi di leen cee fekk. Nit ñi kenn mënu leen a nax, ndax Sëriñ Touba dafa tege ci yoonu wér wu wét. Sëñ Saliou nag ak njabootam ci leen tegu, Moustapha Lakaram ñëw tegu ca. Lu duti caaxaan, ñoom liggéey joxe wéy ci ndigal, jëfe ndigal. Kon nag noo ngi ñaan ci Yàlla ku fi teew Yàlla na nga fi ñëw déwéni déwéni déwén, sëriñ bi yàggal ko fi, ñu yàgg ko, mu yàgg noo woo, nu yàgg ko wuyu.
Mais góor gi, ñaata at yaa ngi ñëw Xelkom?
Man ca premier ba nga xam ne ñu koy gor ci laa tàmbalee ñëw ba nii. Xam naa yéen gone yi dama leen di ñaax, waaye li ma mën a waat, ku fi ñëw ren bu déwénee da nga gis ak yokk, sa bàkkaar dana deñ. Te fii li ko sëñ Saliou jubloo, nit ñi dañ daa dem xamaa fekk Sëriñ Touba gànnaar. Kon bu tojee àll bu tol nii, daa bëgg kenn ku ne tooñ yi bari na. Yéen gone yi laay waxat, li sëriñ bi aaye bàyyi leen ko fa te sax ci ndigal Tey barab bii at mu jot ku ci mën dara lu néew ne buñ ko wootee ñëwal, dana dindi bàkkaar, dana dindi ràgg, dana ñàkk. Man maa ngi ci 83. Mboolem xalifa Serigne Touba yi ku ne ànd na ma ak moom ab liggéey. Ndaw lu nangoo jaay sa lépp ñëw fii. Serigne bi lim fàggu fii. Gannaaw Serigne Touba moo waxan ne man day garaat yi ma sa borom di takkal benn rek laa ci amul boobu mbay. Te buñ yeggee ci Saliou di bay bayaale ma ku ko bayal ma añale ngeen baanoo ak wasalaam.
Laay ñu ngi jógee ba Dakar nag ñëw.
Dakar.
Buñ sañoon moom liggéey moom du jeex.
Ñaata at yéen a ngi ñëw fii?
Yàgg na depuis ay yàgg na moom.
Yaa ngi ñëw Xelcom te boobu ba tey yëg-yëg bi nga ciy am mooy yokkute.
Xamatuma sax kañ lay ñëw Ba tey Pastef bi kay day gën a yokk. Fi mu toll nii kay xaartuñu kenn, suñuy initiative bopp la ñuy jóge. Dakar la ñuy jóge indi suñu ay bagage, indi suñuy oto, ci tool yi sax la ñuy dal. Day ñëw liggéey, waaw. Ñëw liggéey togg suñu xewloo rek ñibbi.
Lépp Serigne Touba
Yëpp Serigne Touba, Serigne Bamba amul morom. Serigne Saliou di ko ñaanal Yàlla fayal ñu ko rek, amuñu fayam.
Merci. Soxna si. Noo def? Ah, sa réaction lañ bëggoon xam rek ci li nga xam ne mooy ngóob mi nga ñëw en tant que soxna nga futteeku mel ni góor ñi tey, ana lan ngay yëg?
Ah, macha Allah, sëñ bi ñu ngi lay ziaraat bu baax. Yaakaar naa Xelcom moom képp ku fi ñëw mbégte bu yaatu nga cee am, ndaxte Serigne Saliou moom amuñu fayam, ndax lépp nu ñu mel nu ne Serigne Saliou moo tax. Bëgg ko ak amul yëg-yëg ak gis li muy def ci ñun, lépp luñ fa ñaan Mbàkke Balla barke Serigne Saliou moo may ñu ko ak yokkute bi moom bañ fi dalee ñëw ba léegi. Saa yu ñu ñëwee ba ñaan fi sunu soxla, bu ñu demee Serigne bi xéewal ñu ko barke Serigne Saliou.
Ñaata at fi ñëw?
Yàgg na lool ndax bañ fi dalee ñëw ba léegi.
Te rek yokkute nga ci.
Ndax tey fu ñu liñ naan boo jàkkaaroog nataalam, maanaam du nataal, jëmm lay doon. Sopp ko bëgg ko moo tax ñu tuddee suñu bopp utal ko barab bu ñu naan njëriñ barki Serigne Saliou. Nañ sax ci liggéey, nekk ci xasida yi te xam ne Serigne bi kenn la.
Voilà, merci, jërëjëf. Noo tudd yow? Dakar nga jóge. Lan mooy sa réaction tey fii ci Xelcom ak ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontaan de xanaa. Ñu ñëwee ci tool yi fekk fii liggéey bi, sant Yàlla daal. Ñaan yaa ñu fekk ay déwén sakal ñu fiy teew di def lu liggéey bi daal. Am nañ mbégte trop ci toolu Xelcom yi di si jëfe ndigal daal. Di sant Yàlla bu baax. Di chaque année ñu gën a yokk. Mbooloo bi gën a bëri. Muy ti jaayante. Lépp mot incha ci barke Serigne Saliou. Ndax Serigne Saliou kese lañu am. Amuñu kenn ku dul moom.
Waaw, voilà, loolu Jërëjëf.
moom lañu am de ak Serigne Saliou. Moom lañu am, jërëjëf.
Grand, yow lay sa yëg-yëg lan la?
Waaw, tey ñoo ngi am mbégte bi ñu Yàlla dimbalee sax Xelcom ñu ñëw, waaye Yàlla dogal ñu agsiwaat tey jii nii ba mën a ñëw ànd koog Serigne Thierno Ndiaye, chef de village Touba Ndiarème. Waaye mu wuyu si Serigne Moustapha Lakaram. Serigne Thierno Ndiaye mii nii nga dendal, nga xam ne bi muy ñëw ànd nañoo kaar yu bëri ñu mobilisé wu ànd ak waa Touba Ndiarème, waa Daaru Tanzil, waa Touba Mosquée, ñëpp rek àndandoo jëm si Xelcom wuyu si Serigne Saliou. Te moom mi amul jot, waaye buñ xesee ba jàpp Xelcom day dagg yitteem yëpp ñu àndandoo ñëw Xelcom. Xelcom nag li ñu fi Serigne Saliou tawfeexal war naa tax ñun murid yëpp ñu àndandoo di ñëw Xelcom, góor ak jigéen. Fi na boo gisee takkub dugub sax jigéen ñi duñ la ko nangoo bàyyee ngir di njëkkante, te xam ne liggéey bi njëkkante la. Serigne Saliou nag newoon na ñun ñëpp bu leeroon na ñun ñëpp ñëw nañ Xelcom, liggéey bi arrêté, waaye da koo leeru ndax murid yëpp ñëw nañ Xelcom, kon bëgg ñoo dimbalee tax. Kon xam naa kàddu gi dañ koy bàyyi ak Serigne Thierno Ndiaye, man Tamsir seen communicateur, sama xol sedd.
Voilà, kon Serigne Thierno, chef de village Touba Ndiarème wala délégué de quartier, dégg nga li sa jawrin bee wax, ana ban yëg-yëg nga am tey ci lii nga xam ne ñëw ngeen fi muy ngoobum Xelcom?
Jërëjëf mbokki julli, mbokki taalibe yi, yéen waa kër Serigne Touba, yéen waa kër Cheikh Maam Cheikh Fall. Lépp na buñ ko waxee boole nañ ci umma islamique yëpp, ndax fii murit a ngi fi, tijaan a ngi fi, xaadir fi, ñëpp a ngi fi. Ndax yëg-yëg ci sëriñ bi moo tax kenn ku ne bàyyi say climatiseur ak say étage ñëw fii ci tool bi. Fii procureur yaa ngi fi, président tribunal yaa ngi fi, chef de village yaa ngi fi, délégué quartier yaa ngi fi, imam yaa ngi fi, président station yëpp a ngi fi. Ñun nag dañuy sant Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou dafa def ci réew mi loo xamante bii ne wax dëgg Yàlla yomb. Yaakaar naa ne monde bi 40 kilomètres carrés ci suuf ba monde bi daj moo ko fi am. Te laalu jublu ci dara, jublu ci dara wut gi lu may liggéey Serigne Touba, liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéey l'islam.
Moo waral tey jii ñu ñëwaat fii 1991 ba léegi ñun ñu ngi ci tool yi.
91
Man nag la sëriñ bi dénk Touba Ndiarème, Daaru Tanzil, Iliport.
Sëriñ
Sëriñ Saliou. Ndax li ko waral mooy 300 kër la jox sama baay sëñ Bassirou Ndiaye ak 33. Yaakaar naa suñ bokk séeréer yi dëkk Sambe wala ñu dëkk Patar wala ñu dëkk Patar Siin, xam nañ ko sëñ Omar Ndiaye moo àndoon ak sëñ Touba bu am gërëm. Moo tax mbooloo mi ma àndal ñëw. Kii da wax mi ci sama njaboot la bokk, ak taalibam sëñ Touba rek ko am. Pour ngeen xam ne yëf yi moom yëg-yëg la, kenn ko daa am loo yëg sa xol. Moo waral ñëpp bàyyi seen yitte, bàyyi seen i lal, bàyyi seen i climat, seen ñëw ci naaj bi. Ca incha Allah fii ak jox duñ fi jógee. Kon nag ñi ngi sant Serigne Saliou, di ko ñaan suñu borom dolli ko leer ak mboolem jabatu borom Tuubaa yi fi jiitu yëpp.